Baaxee waaye ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiix daw lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram.
Jërëjëf Aliou Ba, jërëjëf Passepartout Maysa Mbaye, jërë ngeen jëf internautes yi ak auditeurs yi bàyyi seen xel seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak l'homme Malal Junior Diagne, nga xam ne day ñëw di dem rek. Moom heure bu ko neexee ñëw, heure bu ko neexee dem. En tout cas ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax, di gërëm, di kontaan ci ñi ñuy suivre ñëpp ñëpp ñëpp. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi la koy delloo. Maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu sama waa ji Diagne jëm dikk.
Jaañ jëm dikk.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Ndiaye, tu as trouvé Tu as trouvé le vrai nom.
Ma ne ko Diagne jëm dikk. Mooy dee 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 rek.
Xam naa ne sama dem congé bi, xam naa ne wax na xatt si man de, waaye Yàlla baax na, je l'assume.
Ah.
Mais non, mais Diagne, da nga dem congé ñëw leer, indi sikkim, xam nga mel ni ko indaale benn genre u.
Damaa dem congé, congé bi jeex, ma branlé 13 fan soog a ñëw.
Ah, da nga ci yokk 13 fan.
Waaw, damaa tukki woon.
Man ci Coupe d'Afrique bi laa ko gis ba Sénégal qualifié at Coupe d'Afrique.
Non, Coupe d'Afrique moom bokkoon ci congé bi.
Sénégal dafa qualifié waat Coupe d'Afrique. Coupe d'Afrique bi jeexagul.
Ci laa ko gëj a gis. Mais waaye yaa ngi ci jàmm, Diagne?
Sant Yàlla bu baax a baax. Mu ñëw di moytu.
Loolu baax na.
Ak gërëm waa réew mi.
Am na solo.
Waaw kay.
Diagne, ana partenaire yi, Ndiaye?
Ñu ngi leen di gërëm ñoom it, ñoom partenaires yi ñuy gunge ci xalaat, sponsor yi, Optique Vision Plus Sénégal, di leen jaajëfal bu baax. Léeg-léeg nit ñi dañ may laaj numéro bu ñu leen mën a jotee, di wax ne ñi ngi fépp ci réew mi, waaye numéro bi ngeen leen mën a jotee, da ngeen di def 33 821 54 57, 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Ñu gërëm également partenaire bi nga xam ne mooy établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, ñi indi gamme bi nga xam ne moo di vite fait. Di leen wax na ñoom it seen numéro téléphone mooy 77 555 11 11 wala 77 806 15 19 wala 76 577 06 63. Optique Vision Plus Sénégal ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, jaajëfal nañ leen bu baax a baax. Ababacar, ci ni ñuy àndee ak ñun ci xalaas mi, également ni ñuy jàppale waa réew mi ci yi nga xam ne moom la ñuy soxla, ñu leen ciy taxaw, Ababacar.
Am na solo. Bu dekkee am na xalaas express ñu dem, bu amul ñu dem ci xalaas.
Comme waxtu yi fii la toll. Te fi mu ne auditeurs yaa ngi toog déglu xalaas. Xam nga day rendez-vous boo xamante ne ji buñ xëyee amuñu ko, day mel ne koor goo xëddul.
Waaye kaay yi démb yi da nga ko tëb.
Dëgg la de.
Affaire de histoire de Béthio yi ñu doon jaay fii, da nga ko tëb loolu, c'est pas
Kay bi ma la gisee fii ca Diagne soo ba léegi déggul ma la ci rajo bi laa xam ne
Xalaat naa, réfléchir, ma ni loolu foog ma dem lijjanti kaa boobu.
Foog ñu lijjanti kaa bi.
Foog ñu lijjanti kaa.
Waaye léegi la ma loo bëgg.
Nañ dem.
Nañ lijjanti kaawu maire bi ba pare, maire bi.
Ndiaye. Man Mame Ndiaye Savon ak Mami Cobra duñ wax de.
Lan mooy loolu?
Parce que man ñoom dama leen di dégg.
Mami Cobra ak Mame Ndiaye Savon duñ wax de. Duñ wax de, ñu ngi ci ay problème yu.
Maam Ndiaye Savon mooy ki jaay saabu yi. yu ni sangu yi.
Mooy ki jaay
Waaw.
Cobra gi mooy kan?
Mooy kii jaay ay jaan.
Ay.
Jaanu Cobra.
Lu muy jaay moom?
Ah waaw, ay jaanu Cobra.
Non, jaan jaan.
Ay saag lay jaay.
Borom sëy yu bari yi moo ciy ka.
Mooy kii ñëw ku ci am ay sëy yu bari.
Am na ku fi doon xaw ma kii bu yàggul.
Ah, dañ koo maye weer. Non, yow yaa ngi ci, ah, yaa ngi ci kii, yow yaa ngi ci daas.
Ah, du benn.
Yaa ngi ci Nabou Dash. Non, yow génn nga ci carré bi fi mu toll nii, yaa ngi ci feneen. Waaw.
Léegi ñii lu leen jotale nga ne?
Waaye problème mu saabu rek.
Allahumma salli ala réew mi daal xam naa ne.
Luy loolu?
Kaay.
Day njaay réew mi.
Waaw déet, mais jaaykatu jaan bi nag bu.
Jaay jaan dañ koy tere ci réew mi dafa
Waaw, mais wuy ma.
Di jaay jaan.
Ah, kuy Santaan.
Non. Noonu lañ koy woowee rek, ay saag lay jaay. Day ñaw affaire yooyu.
Waaw, mais yaa ne jaaykatu jaan, donc jaaykatu jaan ak jaaykatu saabu, bu ñu amee problème ci saabu, jaaykatu jaan baatoon.
Waaye kay jaayut jaan de, man maa ni day jaay jaan.
Ah d'accord.
Jaayut jaan.
Kon baax na.
Waaye xalaas gi njëkk jaay lu mu wax.
Kii moom yaakaar nañ li mu nekk ni njaayum jaan sax ko gën a sedd.
Wallaay moo gën a sedd. Mbaadu.
Billaay am ana paas. Kii daal benn maire la boo xam ne Ababacar ndaam rab bu bon bu ko topp. Waaye rab bi nag ñi mu koy feeñoo mooy xet la koy def, xet.
Xet maanaam bu koy xeeñ.
Odeur moom mooy xeeñ.
Femme bi mooy xeeñ.
Waaw.
Ah, il dégage une mauvaise odeur.
Voilà, te nee na ay mbokk ma ko teg, maanaam li muy dund nii.
Waaw.
Ay mbokk ma ko teg.
Kon liggéey la.
Déglu.
Ñu xool 18 at maa ngi faj ay àndandoo.
Maa ñoom su guddee ñu di ma tiital, su guddee ñu di ma dóor, may bëgg a dee di ma tiital. Su ma xëyee suba ma mel ni ku nekk ci beneen jamono. Ma dëkkee ak ñoom noonu, dëkkee ak ñoom lu mat 4 at ngi wala 4 at ak genn wàll, ñu jël xet bu sedd di ko sànni ci sama bakkan. Moo ma sëggee nii demee day am luy tuur te dara du ñëw. Ma dëkkee loolu xet bu sedd buy ma sonn bay bëgg a dee. Su ma sëggee lu ne nag maa ko def sama bakkan, damay def sax sama bakkan yàqu ba am beneen feebar. Sama mbokk dem ba ci samay dëkkandoo ñu leen gémmiñ gee xasaw, te man sama aw ma xas feebaruma. Sama bakkan su ma sëggee dama day am luy sotteeku. Sama dëkkandoo yi di ma xaawi, di ma xaawi, buñu jógee naa ma sax bu sedd. Dem naa ba ñu boole ma ay xale yoo xam ne ay xaaju guddi, xale yi taxaw nañ ci buntu kër gi di ma xas naa ma saxal si sedd. Su ma xëyee suba, su guddee bu ma tëddee bu guddee damay jékki-jékki rek daal di yeewu. Su ma toogee ci kolam du ma xam ban dëkk laa ne. Xale àndandoo yi ñoo ma koy def. Man dama yore àndandoo, yor ay seytaane ak àndandoo nekk ci man. Dama naan jóg toog ci lal bi, du ma xam ban dëkk laa ne. Waaye bu ma toogee ba xam ne rek man fi ma nekk, damay jooy. Fi ne nii damay fanaane jooy, damay jooy ba amatuma rangoñ. Su may wàcc lal bi damay wiir, su may jàppandu damay daanu. Ne nekk nii ba li gën a yéema ci àdduna, li bëgguñu julli, may julli ay yàq sama diine. Su may julli yoor yoor, Yàllaa ngi ma tiim, ndax damay dee. Su may am dinaa am ci ngor, waaye su may ñàkk dinaa ñàkk ci ngor. Su may julli nekk ci sama nekk mu may menacé, nekk ci sama noppi daan may maa dox sa diggante ak nit ñi, doo am jàmm, yow de tey nga dee. Ba ci ko ndara kaw dañuy nekk ci sama noppi. Damay dem ci ustaas yi di leen laaj man nan laa war a def, ñu ma boo xaroo Yàlla dina la lakk, soo xaroo Yàlla dina la lakk, te boo jigéen ba boo nekk ci mbedd mi tamit boo dee da ngaa xaru. Ma sont fu ma dem nag samay mbokk yàqu ko. Maa ngi giñ ci màgg Yàlla, aw ma kenn ku ma jàppale. Ndax man gis nga ni nga ma gis nii te lii ma dal nii, dama sama client yi xam nañ li ma dal, mais damay tax dama jël samay omaak samay bagage yow di jaay, ñu may muñ loo, di ma muñ loo ne noo xam naa ne aw ma ko ma yor. Su ma toogee kan moo may yor? Ndax aw ma doom, aw ma borom kër, aw ma doom.
Lan mooy xet bu sedd?
Dafa am xet bu ñuy sànni sama bakkan. Gis nga boo sëggee day mel dara day sotte ba dara du ñëw. Moom daal comme luy dund rek bu ko sànnee ci jabar. Gis nga bu ma jëlee parfum bu neex, lu xet xet neex neex, waaye maa ngi koy giñ ci mag bi Yàlla ak weeru koor gi ñu ne ko ñeer sànni fële. Aw ma jàmm guddi, aw ma jàmm su may dëkkandoo di ma xaaw yi. Man fi ma dëkk foofu man damay toog ba ci yàgg, damay tëdd ba guddi, ma ne bëri dëkk toog, man damaa war a gàddaay dem sama yoon. Bu ma xaroo Yàlla dina ma lakk. Ndax jigéen damay dem postage sax ñu ma koy wax naan ma muñal, boo xaroo Yàlla lakk. Sama coono ci àdduna mag Yàlla dong ñoo ko xam. Coono boo deful dund ma ko, boo ko raw lay dund.
Sa mbokk yi lan nga jot ak ñoom ba foo dem bu ñu dimbal la ñu yàq ko, loo jot ak ñoom?
Ñu dafa yor dafa xel mi dafa naqari. Waaw, dañuy bañ ma wax ci rajo, waaye sa mbokk doo ko dimbali, keneen du ko dimbali, amul fenn kenn du leen affaire bi ni mu demee. Man nag Sénégal laa dëkk, mënu maa bëgg a dëkk Sénégal, bëgg a tumurànke ci Sénégal, ndax gën a metti ci àdduna maa ngi koy dund. Ku ma mën a jàppale, borom xam-xam bu ma mën a jàppale nga jàppale ma, ku ma mën a jàppale ma dem ci sëriñ si tamit nga jàppale ma, te ngeen ñaan te ñu ñaanal ma, ndax man su nekk damay dem rek waaye damay dem rek waaye dund ma. Aw ma borom kër, aw ma doom, aw ma ku ma jàppale. Su ma toogee tey jii kan moo may kan man tey man su ma toogee ma damay dem nii de, damay fortaatu rek. Damaa amoon sama xaalis, dama daan commerce am xaalis. Wax dëgg Yàlla, Yàlla mënoon na ma xaalis. Su ma woon dinaa toog ci rajo yi di wax, dinaa ko weddi. Ku ma ko waxoon giñ naa ko ci maag bi Yàlla, ku ma ko waxoon dinaa ko ndax amoon naa xaalis. Faju tubaab sax faju naa ko, amul lu ma deful ci àdduna. Li ma fajoo tey ji bu ma ko fayoon, parce que Seydina Muhammad, mën naa cee dem Màkka ma tax ci bâtiment bâtiment lépp fajoo naa ko. Maa ngi nii yoratuma dara. Ndax xam nga ne xet moom neexul, bakkan boo xam ne kenn xamul, bakkan boo xam ne dañ ciy sànni lu leen neex. Ana doy daal lu neex luñ may def, moo deful lu ñaaw loo xam dañ ma ko def, dañ ma ko def.
Newoon naa leen maire bu jaaxle te sonn ngeen di dégg muy wax.
Di kaala.
Mi ngi Jaañ li romb na ka.
Xet gi moom lay xeeñ wala ku ko jege sax da lay xeeñ?
Ku ko jege dalay xeeñ, da koy xeeñ moom. Xam nga fii dafa am ci suñ biir ñu baadoo la ñoo xam ne luñ gisal nit ki wax ko.
Dañ leen sax njaay, nit ñi dañuy xam ne da nga am feebar wala nga am lu dal, dañ lay éviter.
Waaw, coon seg daw daw ko wéradi.
Loolu mën na rey nit.
Njaga Mbay.
Njaga Mbay, waaw.
Njaga Mbay soo koy daw ba mu xam ko.
moo xoon Mun naa ko yokk.
Li koy
Wallaay.
Mais Aba, xam nga lu gën a contradictoire ci ñun, ni ñu Yàlla bindee moo baaxul, luñ gis wax ko. Da ngay gis Aba mu jeex, nga ne ko lu la dal temps yi, xanaa da ngaa nekk ci problème. Nga gis Aba am yaram.
Yaa ngi noos.
Jugal sa bopp.
Waaw, yaa ngi noos ci tànk faatu nga nekk.
C'est-à-dire ñun luñ gis wax ko.
C'est que du luñ gis wax ko de. Luñ gisal nit wax ko.
Du nettali. Waaw, du nettali.
Heure boo xëyee da ngay gisal sa bopp, da nga koy dencal sa bopp, waaw.
luñ gisal nit wax ko. Loolu la je pense Mugabe moo ko doon wax, nee na dëkkandoo bi nga dëkkal mën naa gis gel bi nga indi guddi sa biir appartement, waaye sàcc bii daa gis appartement bëccëg du ko gis.
Du ko gis.
Ñun ñii ñëpp, yenn saa yi nga dem salle, ñëw entraîné, am loo def sa yaram, daal di photo wu, sangu ba pare, sinap, xool say forme, xool say.
Waaw.
Mais da nga koy denc, xool ndax yaa ngi avancé wala avancé woo.
Waaw.
Femme bi nga xam day utiliser ay produits, heure bu diwoo ba noppi dina xam fi mu yem.
Waaw.
Day photo boppam wala mu filmer ko di xool ndax mu ngi avancé wala avancé wul.
Waaw.
Mais tey bu photo jàmbur duggee sa téléphone bu mel naka su dul noonu, du fa yendu. Da nga koy jàllale. Te yow photo yooyu nga téye woon ci yow, yaa ngi ko téye 2 weer, 3 weer wala at.
Wala yu gën a garaaw yooyu sax.
Mais photo jàmbur bu jàllee sa téléphone du fa yendu.
Saa ñun du nettali waaye lu yëg mu siiw.
Da ngay jàllale.
Waaw, Du ñu nettali quoi, mais lu
Waaw, ñun dañoo ñemee weerante.
Yow da ngay téel sa bopp say yëf, say ayib da nga koy téel sa bopp, mais ayibu keneen du yendu ci yow.
yëg mu siiw. Ok.
Maanaam loo xamal nit génn waxal ko te yow sa bopp am na yoo xam ni bëggoo sax sa main gauche bi yëg ko, waxuma laa keneen yëg ko.
Yëg ko, wallaay, Wallaay.
Léeg-léeg Abab ñu transféré ma benn audio wala benn son boo xam ne su ma ko dégloo dama koy effacer.
Ñàkk ba mel ni
Parce que damay taxaw taxawaayu ki def def ji wala ki wax wax ji.
Dëgg la.
Léeg-léeg ñoo ne image boo xam ne yow da nga koy effacer parce que da ngay taxaw taxawaayu borom audio bi wala borom image bi. Beneen ñaareel ba mooy damay ragal ma jël ko transféré ko ku ma jege, kon bokk naa ci di ko siiwal. Tey su doon mën a su doon mën a du ma neex.
Transféré keneen ku ko jege. Bu yàggee mu wër.
Diagne, Xalaas bi ci topp.
Waaw.
Dem noo fi ne benn waaye bu tudd Ousmane.
Ousmane bi doon sàkku jabaru jàmbur ji.
Kii it Ousmane la tudd.
Waaye Ousmane yow lii mbaa jàmm la ci ñoom? Ousmane yow lii mbaa dëgg la? Topp jabaru jàmbur yi rek te jànk jàng ci mbedd mi ni xos du ñu jeex.
Loolu la Ousmane defatee.
Kii ab sëriñu tariyaax la.
Ousmane mi.
Waaw.
Mooy sëriñu tariyaax bi.
Waaw.
Mooy sëriñu ba falaa falaa yi ci mbedd yi.
Waaw, mooy ñi ne dañoo mën te mënuñu.
Waaw.
Mooy maa mën yi. Benn waay la jabaram feebar, mu yóbbu ko ci Ousmane ngir mu ñaanal ko.
Cëy mbay Ousmane ba amul ku tudd Ousmane ci kër gi fii.
Fii.
Am na ku tudd Ousmane ci kër gi de.
Ousmane nan la?
Ousmane Ndiaye Zapata.
Ah, kët kët.
Dañu ko seet ay mbiram.
Ma ne ko kët.
Waaw.
Diagne, keroog Aba dafa ma laaj laaj bu am solo.
Muy la.
Mooy journée koor wan waxtu moo ci gën a naqaree gérer ci yow?
Man mii.
Waaw.
Man de awma problème.
Man moom 17 heures gi moom xam naa ne moom ñi ma julli Yàlla yéene ji rek lay jël, waaye doole ja nekk fa.
Man xam nga lan laa mënul moo may mën a perturber ci weeru koor.
Waaw.
Ma woor te awma xaalis sama poos. Loolu moom koor gi du neex, mais bu ma wooree am sama poos 200 ba suba garaaw amul danger.
Man dem ni Modou Lo def booy yi dëkk Pikine.
Waaw.
Noonu la ma 13h di def ci koor gi, 13h.
Day tëral.
Balaa 14h.
Waaw.
Moom damay hésité cinq fois naan, cinq fois naa ko hésité naan.
Et koore Ndakaaru méttiwul. Koore Ndakaaru, kooru Ndar méttiwul.
Fii lañ xam.
Méttiwul.
Fii lañ xam de. Fii lañ xam de.
Yaay boo demee Matam ci veille élection yi.
Du ma woor incha allah.
Veille élection yi Matam 9h ci suba 30 degré, plein journée 44 degré.
Boobu mu ma fekk may naan lu sedd.
44 degré Matam, Tamba, Linguère 44 degré.
Xoolal loolu.
Même ba ci jour élection bi ils étaient à 44 degré.
Moo tax nit war a sant Yàlla.
dañuy woor Li
Nit war a sant Yàlla.
Mais moo tax nag koor gi war naa am réforme. Am na diwaan yoo xam boo fa wooree 15 jours nga war a woor mu doon un mois.
Voilà.
Ndiaye, lii maa ngi la koy jégalu de. Mais Matam 40 degré googu ngay wax noonu.
Waaw.
Boo fa nekkoon.
Waaw.
Heure boobu moo fekk may naan coca bu sedd. Nañ dem nga
ñu dem.
Ma ñëwaat ci Ousmane.
Waaw, Ousmane.
Waa ji jabaram daa feebar. Mu yóbbu ko ci sëriñu tariyax bi ñu naan Ousmane. Ngir mu ñaanal ko faj ko. Ousmane liggéey femme bi. Yow ko ba mu ne ngodd.
Kon Ousmane am na lu mu mën.
Dëkk ci.
Am na lu mu mën kon.
Ah, da li mën a baaxul kay.
Lu bon la man.
Ndegam mën naa liggéey ndaw si ba di ko di si mari nga ñam ba matin mi di soir.
Billaay billaay billaay, yooyu yemu ca. Mu liggéey jëkkër ji ba lu ko jëkkër ji wax, lu mu wax jëkkër ji mu def ko. Ousmane dëkk di sang jëkkër ji rek.
Mën na, dafa mën lu bon.
Non, mën na.
Yow déggu ma ne la am na ci ñoo xamante ne am nañ xam-xam mais liñ xam a baaxul.
Kii lu mu xam baaxul.
Nañ déglu parti bu njëkk bi.
Sama jabar dafa nekkoon bu mu nekkee bi ma ko takkee mu jëlee première ëmbam ci la commencé woon ay affaire di ko dikkal, di ko daaneel, di ko daaneel. May dem hôpital tey suba ñu naan ma nii ba benn jour mos nañ ko entré hôpital ci biir 12 jours. Ña fa nekk sax dañ koy yërëm naan ma génneel kii, kii du lii du feebar hôpital, lii du feebar hôpital. Yàlla def ko ñu di may dem di ko yóbbu fu nekk, di ko fuñ ma wax si kii rek maara buñ ma wax bu ma kii rek daw naa dem yóbbu ko, di ko yóbbu, di ko yóbbu ba Yàlla muccal ko si taawam. Mais bi ñu demaatee dem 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 ba presque ay 2 ans, ba mu defaat 2 ans, 3 ans, ba bu mu nekkaatee presque même en général bu nekkee en grossesse rek presque la ko affaire bi gën a kii attaqué. Bi mu nekkee deuxième ëmbal nag ci la affaire yooyu amaan mu gën a sonal ko nag comme na mu ko defaloon bu taaw ba. Léegi nag ñu ni ma nag léegi lii du kii, ñu boole ma ak ñu boole ko ak moom ni ko am na benn lii ñu naan dara lii rab la, te am na ki nga xamante ne ku ñuy wax fële boo demee moom ñuy wax benn Ousmane am na day faj affaire rab, boo ko demee tey jii ni kooku moom aay na ci. Léegi bu mu demee ñu daal di koy dem, mu dem yóbbu ko première mu demee mu di ko noonu du ma liggéey tey, dangay bàyyi ba samedi ñëw nga ñëw fa, ndax ab jeudi dafa dem mu ne ko dangay bàyyi ba samedi. Léegi bi samedi jotee bi mu ko demee mu daal di ñëw xool ko premier jour dafa egsi mu jël ndox jox ko mu naan, jël tee xëpp ko ndox ba mu fees, mu daal di koy ñëw nelawal ko foofu. Te mu nelawee mu filmé ne ko Gëmloo ko ne effectivement affaire rab la, mën naa koo dindi, mën naa koo faj, yooyu yëpp daal. Mu ne ko ah, mu ne ko d'accord. Mais nag da ngay ñëw, ay rendez-vous lañ jot, da ngay ñëw di koy ma am lu mu ko jox, mu ñëw di ko utiliser. Mu utiliser ko premier rendez-vous, deuxième mu delluwaat, troisième rendez-vous mu waree dellu, mu toog a toog a toog ba waay bi moom si boppam toog ba nga xamante ni xam na ni tey jii nii garab gi jeex na wala suba lay jeex, mu woo ko ni ko kii de garab gi mi ngi jeex, ñëwal nga fekk si ma cross fu ñu wax ko am benn milieu si fu mu ko wax ni ko kaay fekk si ma ko. Ba mu ñëwee mu ñëw fekk mu dem fekk ni ko ñëwal la gaaw ni ndax garab gi amul lu ñuy jëlal. Waaw, tey la war a jeex te il faut da nga ko war a naan, am bu jëlloo rek dañ koy commencé waat à zéro. Kooku dañ daal di comme famille la bëgg, mu daal di daw fekk ji ko fa. Mu dem premier jour mu jéem ko tentative, comme tentative de viol wala dara, di ko jéem a caressé yooyu. Kooku daal di fexe, xaj na boobu pareegul à 100 % wala da doon testé, mu daal di départ, daal di dem bàyyi ko fa, daw daal di génn, daal di ko fay bàyyi. Mu toogaat, am lu mu ko jox, mu ne ko kon demal, comme da ngay def garaawul, daal di koy jox lu muy jox, ni ko demal nga demee nga naan li nga def fii, daal di koy jox mu indi garab boobu, mu continuer ak moom dem lu mat une semaine def li, mu ne ko woowaat ko, ni ko garab ba jeex na, ñëwal, yow rek laay xaar, ñëw nga fekk ma fa ma fekk ko. Mais ko bu ñu jël sax tayeetu ko boobu période boobu nag, xaj na premier bi def na mu essayé, xaj na nag moo tax moom xaj na tenté wul woon, deful woon dara, mais xaj na deuxième bi nga ko atteindre ci la ko mu ne ah mel ni luy menacé wala quoi, ñëw nga fekk ma foofu, dafa lu gaaw nga ñëw.
Fi mu koy wax ni ko na ko fekk ay hôtel la wala auberge?
Waaw, auberge la. Bi mu ñëwee moom xamul sax ni auberge la, ndax peut-être moom amul habitude génn wala dara, xamul sax ni auberge la. Mais boo xoolee ak bu fekkee suñu entourage boobu ku ko miin, xam nga ni moom daanaka yenn kër yi rek boo ko gisee ni bu fekkee yow yàgg nga dox, da ngay xam ni yenn kër yi lii la quoi. Mais ku ko xamul ni tamit mën nga ñëw yaakaar ni kër la wala dara daal, noonu la fay demee. Mais bi mu demee la mu daal di ñëw fekk ci waat ko fa, dafa ñëw egsi, mu daal di ñëw, nee na jël loxo bi teg si bopp bi, ja wax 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 rek, daal di ko waaw, daal di ko jógal nga dugg si douche bi nga simmeeku. Mu jógee mu dem dugg si douche bi, daal di simmeeku, ñëw mu commencé effectivement ne ko soog a def, mu toog nii rek. Moom nee na mi ngi koy gis, mi ngi def lépp, mais loxoom jógu, tànk jógu, dara mënul, làmmeñ sax mënul wax. Mu daal di ñëw première fois foofu la ko kiiyee, daal di àgg si moom. Ñuy dem nag de fur et à mesure, moom daal mel ni ko yor sa kii rek, heure boo soxlaa rek, allo, ñëwal fekk si ma, gaawal, yow rek laay xaar. Kooku toog, bu ko waxee ni bu doon togg añ wala muy def dara sax, bu xef dina batale añ bi wala daw daw daw.
Foofu mu daanelee nag, fa lay ñëw ci deuxième partie bi, maanaam sëriñu tariyaax bi. Heure bu wooyee jabar ji téléphone, Tàggoog sagom, maanaam lu mu ko fekk muy def, Ba mu batale ko, dem ca waaj, xam na la ko fay fekk, xam na la muy defi.
Jabar ji daw. Da koy ba. Bu ñu demee date FIFA.
Waaw, waaye déet waay.
Ah.
Dañuy joué ay match.
Ay match la kay yooyu, ay Allemagne France la ak Pologne Grèce.
Match yu
Ngay nekk ci rek.
Te li ci gën a doy waar.
Espagne Brésil la.
Wala Sénégal Gabon.
Waaw.
Te li ci gën a doy waar mooy jëkkër ji mun tax, parce que waa ji day sang jëkkër ji.
Eh waay sam.
Kon waa ji daal dafa yeew kii ci ndeyjoor, yeew kii ci càmmoñ.
Nekk ci diggante bi nag di yaata yu
Waaw, waa ji ndax du foofu dadi.
Ah, mbër la de. Ousmane mii de mbër la.
Kii sang Sang ñëpp.
Def na ko de.
Ousmane de mbër la vraiment.
Déglul waa ji.
Léegi ñu daal dem, léegi nag mu mel ni nag ba mu àggee si mu nag xale bi mel ni tëb tëb fi mu toll nii da doon toog ak man ñu waroon da doon toog say di nee na moom bu ñu demee ba nga xamante affaire feeñ, dafa dem ba nga xamante bu ñu toog ak man danaan ma ray la fi mu toll nii sax, dama doon kii pour ray la sax, daf ma doon def, dafa mel dañ ma dëgg léegi yow quoi. Da koy wax, mais moom ñun da doon toog sax pour am habitude sax pour ray ma man, ndax boobu man gisatu ku dul kee, xamul ku dul kee, kee moo ko mën a conseillé, Ousmane ko mën a conseillé, moo ko mën a wax, moo ko mën a defal lépp. Affaire boobu di dem, ñuy dem di dem di dem di dem di dem ba affaire daal presque def nañ ko plus de ñaata at, 2 ans presque. La affaire dafa duré 2 ans, def mat na ko. Léegi bi ñu defee presque loolu, affaire daal di ñëw, man daal ma tëdd, mais dama mën toog ba si yàgg, dañoo bi nga xam affaire bi dañoo tëdd ba guddi, ma jékki-jékki moom mu mel ni commencé nelaw, ma di ko jigee, daal di koy laajee rek, mu daal di tëb, daal di ma Ousmane bàyyi ma. Ousmane daal di tiit di kat kat, ma daal di ko ne yow lan la, jógal ñu jóg, ma daal di koy force di ko lan la lan la lan la, nangu mu wax, ma wax lan la lan la, nangu wax, ma daal di koy force, man dañ ma wax tey jii balaa bët set dafa ndax yow Ousmane mi, Ousmane bàyyi ma, yow sa jëkkër sa yow guddi nga naa Ousmane bàyyi ma, Ousmane mi di mu wax da lay faj wala du faj, lan la ni mu départ au début ba ni mu ko wooyee foofu ba loolu lépp am, ma ne ko ah effectivement noonu la, ma ne ko ah baax na, jël portable am di commencé vérifier, gis ni ma gis ay affaires yoo xamante ne man kenn mënu koo wax, ay façon message yu nekk, ay kaay fekk si ma fii, ñëwal fii, yow laay gaaw, defal lu gaaw, menace yooyu. Ma bu ma ko gisee dama tiit sax, xaw ma si li ma nekk. Ma daal di dem toog fa toog, mënu ma ko mun, ma daal di dem kër Ousmane si boppam, kër Mara bi si boppam. Bi ma ko demee dama dem ma anglais ko wax ko, ni ko yow yaa def lii sama jabar nangam, man mi nga xamante dama la defoon comme doom, ndax man mi avant loolu sax ma lay wax nii ma fay dem, moom Mara bi nee na ko fexeel sa jëkkër na ñëw na sangu si fii. Ma dem ba mu may jox ay garab, man ma demoon def ko ba conseil, def ko comme sama papa. Dama demoon tey ji Mara boobu dama ko amoon ngëm-ngëm ba defoon ko comme papa, man mii sax di wax ak yow. Ndekete loolu lépp ñu ngi may lëndëmal ba bu demee woon sa kër ga day mel ni kooku sama fa la soxna si fa la dëkk. Ñu di ko continuer di def ba li ma leen jàppee nag par la suite bi ñu demee ma ne ko yow kon li ma doon ubloo man di ma sanguloo yooyu yëpp pour tëj sama bët la wala pour ban ma bañ a gis la.
Ma wax ko wax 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 ni ko lii lépp yaa ko def, bu ñu woon naa def, mais bu tey doonoon tey du ma ko def, dama koy réccu naa ko, ndax li ma gën a réccu sama àdduna mooy lii ma def tey fii nii. Ma ne ko ah, mun ma ne ko nag di ma jégal ne ma naa ko baal ak, ma ne ko mënuma la baal ak ci àdduna. Nii la kaa bi demee nii. Léegi nag sama jabar fi mu toll nii dafa perturbé daanaka, xamul ci li mu nekk. Man mii di wax ak yow, daanaka ba ma gisoon nga gisoon ma lu mat weer ak nga gis ma nii da nga naan déedéet. Affaire bi daf ma jàpp rongé ma, xaw ma ci lu ma nekk, xaw ma lu may def.
Ñoom ñaar de dund nañ ko pendant 2 ans. Kañ nga découvrir loolu yow?
Bi ma ko découvrir presque une semaine avant koor gi, ay une semaine avant koor gi wala laa ko découvrir. Musuma tey ñaaw njot man bu ma tëddoon ba xaaj guddi mu ne ma 2 heures du matin, mu ne ma damay dem kër kii, dama naan ko dawal te dem ñëw. Ndax man mi di wax ak yow, bis bu may defar sama kër, samay lépp man moom laa dem si moom, moo ma jox la ma def si samay quatre bornes, la ma takk sama néeg, samay buntu kër, lépp la ma fa def moom moo ma jox li ma defa ko fa lépp moom lépp. Ndax bu may def lu may def sama oto, bu may jënd oto moom laa dem woo mu ne ma defal, lu may def moom laay woo mu ne ma defal bàyyil, lu ma wax defal ma def, lu ma ne bàyyil ma bàyyil, man mii di borom këram. Ndekete peut-être tamit loolu lépp gëlëmal nañu ñun ñëpp, xaw ma boole na ñun ñëpp la boole gëlëmal di moom di jouer ay rôle am si suuf di dem li muy def. Léegi nag soxla na ndimbal, xaw ma lu muy def. Man mi di wax ak yow, bu waxee ak man fi mu wala bu ma ko xoolee sax daanaka xaw ma nooy, ndax aw ma ku ma ci waxal, mënu ma ci waxal kenn, ndax kaa yi mënoo ko wax, ndax am nga ak moom ak njaboot.
Doy na war, doy na war de, waaye lu jig njàggante ndaw si mooy njàg.
Yow amoo mag ju tudd Ousmane? Déedéet, Aliou mi. Ah donc, ah d'accord.
Su doom lu tollagul ci saay-saay kenn, waaye ba ndaw si nee na ba mu njëkkee dem, waa ji di ko lambatu sangat ko, mu ñëw di ko testé, mu koy lambatu, ca la waroon jóg ca kër ga, wartu foon dellu.
Ah, loolu la nag.
Ndax faj ma mu dem ba ci di la lambatu seet sa affaire.
Waroon ngaa xam fi mu jëm.
Waroon ngaa xam fa mu jëm.
Waaw.
Mais ci koo xam ni àndut ak sagoom ngay waxal de.
Mais beneen bi topp mooy ànduma ci jigéen ju am jëkkër sol dàllam moom kese dem di ci maaman. Wax ma sëriñ nag, parce que am na mu nit Yàlla yoo xamante ne ji moom boo sonnee jàq faaw nga dem seeti leen.
Son bi mooy graissé.
Mais li nga xamante ne ji moom laa leen di conseil mooy ku ciy demati ci ñaankat yii, na nga ànd ak nit, sa kilifa, soit sa yaay, sa nijaay, sa mag.
Te bul wéet.
Wala sa jëkkër.
Waaw.
Te boo fa demee luñ la def, boo ñëwee wax ko.
Waaw, waaye ay simikul ma seet fii wa faju rab dafa jar simiku.
Ku yegg ak yow foofu noonu, sumeekul ma seet la.
Waaw.
Ku yegg ak yow foofu bu fa demaat.
Am na ci sëriñ su ne na duñu nàmp sa ween.
I.
Ndax li la liggéey.
Waaye Jaañ dañoo Jaañ dañoo Waa Jaañ dañoo woo.
Waaw. Am na ci dañ lay wax naan. Foofu la ñuy tàmbalee. Ci nàmp ci say ween ci lañuy tàmbalee.
Waaye Waaye Jaañ.
Après nuy xuus nag di def ay bagages.
Man gis nga Gis nga Ndiaye, man dama yaakaar ni si c'est pas Man damaa foog ni si c'est pas professionnel.
Sëriñ si. Rasulullah, sëriñ si. Waaw.
Ku góor ak femme mariée.
Waaw.
Maam waruñoo wéet di wax ci leneen lu dul cadre liggéey.
Kese.
Femme mariée warta wéet ak góor Di wax leneen lu dul cadre ci ñu nekk ci cadre liggéey, maanaam liggéey boole leen.
ci dara. Kese.
Non, ça dépend. Léeg-léeg waxtaanu jamono.
Waxtaanu jamono fan?
Yow tey waa déet, yow tey waa yow tey yow tey Ma déet, mën nga am jëkk rakk ju am nekk borom kër.
Mamadou, waxtaanu jamono ak sa borom kër. Waaw.
Am lu jaxasoo këram, mu ñëw di ci waxtaan yow.
Rakkam la.
Sa rakk la.
Mais c'est une femme
Rakkam la.
Koo bokkal ndey ak baay.
Léeg-léeg aussi nga gis ci koo xamante ne ji ki muy wóolu wala ki ko xam wala ki ko mën a jàppale wala ki ko mën a teg ci yoon.
Waaw.
Ci kooku lay dem di jooy di ko Waaw, loolu laa wax, waaw.
Dañoo xamante.
Ah non, ci
Nañ koy waxtaanee.
Koo xamul.
Waaw, d'accord.
Ana yow, ana man.
Waaw, loolu moom d'accord naa.
Koo xamul nga dem seeti ko dëkk ak dëkk naan dam ñaanal maak yow ngay femme mariée.
Mu naan la ay simmiku la, xaaral ma xool fii ak xaaral ma làmb la ca des ngay nangu.
Léegi nag xam nga Xam nga Ousmane démb mi dama ne leen femme bi na téye ja waa ji na téye jabaram.
Musiba jënam. Waaw.
Mais kii nag moom mënut a téye jabar si ndax dafa sori.
2 at.
Waaw.
Xam nga paj mi dafa yàgg sax, pajub 2 at. Mooy du paju dara.
Kii mu ko téye.
Bu ko téye tamit après li ko naqari ba mu ñëw ci rajo di ko wax, même bu ci nekkee également mooy.
Te xam nga xel dafa sew. Tey jii boo amoon sa jabar nga am ci moom benn dut bu ndaw, dafay mel na bël ba ca Ndar bañ koy xaar 400 mètres la woon, tey 4 kilomètres la.
Ba pare Jaañ,
La confiance, le manque de confiance day gën di màgg.
Heure bu ngeen xuloowee nga indiwaat loolu.
Léegi lu ma jaaxal mooy lan moo tax léegi jigéen moom di jàpp góor, manqué ci moom confiance ba pare dëgg ci tànk muñal ko continuer te góor
Lu tax Yàlla sun borom ne góor war naa am ñeenti jigéen benn jabar,
Yow ba nga Yow ba nga juddoo ba léegi foo gis ci réew mi jigéen ju am ñetti jëkkër?
Loolu laa lay Lan la yow?
Foo ko gis ci àdduna? Yàlla moo leen mooñaalee loolu, góor wala am ñetti jabar moom mu muñ ko, noonu Yàlla bindee.
Mais jigéen munul am ñaari jëkkër.
Waaw, léegi nag fu mais doomu aadama doomu aadama la.
Déet, waaye
Fu jigéen mën a seetoo góor. Lu ko metti dëgg ci tànk muñ ko. Góor war na koo war a mënal jigéen.
Waaye am na loo xam ne jigéen waru ko def bañ ko koy muñal.
Mais Du góor du jigéen.
jigéen bu am jëkkër. Def yenn yi.
Du góor du jigéen, kenn waru koo def.
Déedéet.
Déedéet.
Man mën naa am jabar. Ma doxaan keneen takk ko. Waaye jigéen mënul am jëkkër doxaan keneen takk ko.
Mais nag gis nga Ndiaye, par yenn saa yi da ngay ñëw indi yu compliqué.
Man.
Non, ana ngi nee taxaw.
Réew mi moom mënoo duñu mënoo fi wax Ndiaye ba benn jigéen am fi ñaari jëkkër.
Mais ki dafa neex.
Man muñalante rek laa bëgg.
Mais ki dafa neex.
Muñalante ci kaw jigéen bi jaar ci yoon.
Maanaam li ngay comprendre, li nga bëgg sa jabar comprendre la ko, yow it dee ko comprendre sa jabar.
Bàyyi ñoom Jaañ ñii ñuy doxaan, bàyyi leen ñuy doxaan, bàyyi ñii ñuy doxaan.
Ñàkk ñëwal yow.
May nit ñi seen jàmm, bàyyi.
Optique Vision Plus Sénégal, établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, ñoo leen doon may seen émission Xalass.
RFM, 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 oh RFM, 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 oh RFM. Déglu sama radio bi RFM.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
Merci d'être avec nous sur Radio Futurs Médias. 10h, le point sur l'actualité. Bonjour à tous. À la une, le décès de Mohamed Diop dit Taya à Pikine. L'autopsie révèle que le jeune âgé d'une trentaine d'années a reçu plusieurs coups d'un objet dur entraînant la fracture de plusieurs de ses côtes. Admis en réanimation, il a finalement succombé à ses blessures suite à des complications. Après son inhumation ce mercredi, hier donc, des affrontements ont éclaté entre forces de l'ordre et manifestants. Un bus Dakar Dem Dikk a été incendié. Salamata Ousmane Diallo.
Mohamed Diop dit Taya repose désormais au cimetière de Pikine. Décédé le 24 mars, après son inhumation, ses amis très en colère ont attaqué le commissariat d'arrondissement de Pikine. La réponse des limiers ne se fait pas attendre. Des échanges de gaz lacrymogènes et des pierres. Pikine devient le théâtre d'une après-manifestation. Bilan, deux véhicules caillassés et brûlés, la maison du délégué de quartier.